Ca Tamba la ñuy wutali moom Bart wala bokk moom Bougane Gueye Dany bi ñu ko bàyyee dafa def rek na Diomaye ak Sonko defoon. Bañ leen bàyyee taluñu doom, taluñu rakk, taluñu xarit, taluñu jabar, dañoo dem campagne ji. Bougane bi ñu ko bàyyee dafa dem campagne ji, rawatina ca Tamba. Duy ko ba mu fees nag, wax dëgg Yàlla. Xam naa Modou amul élément, waaye danga may wan image. Am na élément? Waaw, ñu déglu Bart, ñu déglu Bougane. Waaw, comme campagne bi njëkk.
Incha Allahu rabbi, député yu Sàmm Sa Kàddu ci Assemblée nationale danañu ci taxaw. Loolu nag su ma leen ko waxee ngeen war ci bàyyi xel, parce que ñun li ñu gëm mooy liggéey. Ñii ñu àndal ay nit lañu ñoo xam ne ñu seen loxo set la, te jàpp nañu ne askanu Tambacounda jox nañu bopp Sàmm Sa Kàddu. Askanu Tambacounda bàyyi nañu xel taxawaayu coalition Sàmm Sa Kàddu. Di leen jox rendez-vous incha Allah le 17 avril, le 17 novembre incha Allah, le 17 novembre.
Voilà, mi ngi noonu muy génnam bi njëkk ginnaaw bi ñu ko bàyyee ak tey. Ñu def campagne moom ak Pape Djibril ak kii waa ji borom sikkim bi booy yàq turam ba dama koy fàtte, Thierno Bocoum. Def nañu seen caravane, mbooloo ma bari na foofu ca Bakel, macha Allah.
Yàlla bu baax a baax, lii lañ doon ñaan ñu bàyyi ko mu delluwaat ci ay yitteem. Ñu ngi doon ñaan sax mu dem ci ak njabootam.
Topp nañu wan mbooloo mi.
Xooli leen ak yooyu yëpp, mais Yàlla dogal na. Bi ñu ko bàyyee Tamba mu war a ñëw Sénégal, mu war a ñëw Dakar boog. Balaa ñëw foofa lay dëbbu ci kàttanu sunu borom wut si Dakar. Xam nga Ousmane Sonko dafa génn Dakar campagne wuti foofa. Comme que Yàlla dogal na moom foofa la ko fekk te xam nañu ne kaw gi moom mooy borom. Mu war a tàmbalee foofa campagne daal di ñëw. Njaboot gi namm nañu ko, soxna yi namm nañ ko, ñëpp namm nañ ko, waaye nag dafa am loo xamante ni loolu la dëgmal te gars yi xamoon nañu ni moom lañ doon xaar. Mais comme que suñu borom génn na ko, mu ne dafa am lu ma déyalante ak sénégalais yi, foofa lay tàmbalee di campagne di ñëw. Kon ñu ngi koy xaar daal di ko wax ne ko na gaaw ñëw Dakar ndax dañ ko namm.
Dakar lay tëjee.
Non, mi ngi ñibbi si, day kii dëkk yi di ñëw.
Ah, day def caravane ñëw.
Waaw, day def caravane di campagne ba egsi incha Allahu rabbi. En tout cas
Bartang ci woon.
Parti ah yaakaar naa ko de. Normalement.
Non, Bart nekku ci la ñu wax de. Man ci li ma wax. Waaw, Bart nekku ci de.
Parti ak Anta daal gis naa leen ñu bokk benn oto.
Oto waaw.
Waaw, xamu fan la woon. Mais kee daal ma ngay campagne lu am solo en tout cas.
Waaw, Modou, da nga maa mënta wan mbooloo mi Modou.
Looy doy mbooloo? Discours kay nga am solo, discours bi kay wane nga ko, jeex na, joxe hélas.
Looy doy mbooloo mooy il faut ñu wan ko mbooloo.
Déet, mbooloo mi kay karawaanam ngay wane rek.
Mu ne
tegal karawaanam. Karawaan bi kay moom it yaakaar naa ni.
Mais fi nga jëlee Modou, fi nga jëlee discours bi. Am na ay nit.
Karawaan ku li am na ay karawaan, wane karawaan kay, karawaan kay moo gën a gaaw.
Waaw, moom laa koy wax.
Waaw, tegal karawaanam.
Ay yoon nga naan ma looy doyee mbooloo Assane.
Déet, maa xam ne que teg nga élément bi kay ñu jàng élément bi.
Bañ ma wane.
Déet, looy tege Déet, damaa xam ne élément bi nga teg kay jàngat nañ élément bi.
bëggoo ñu wane ko ñu bàyyi.
Bañ ko bàyyee mënoon naa daw ñëw seet si njaboot geeg yooyu. Mais woo na leen téléphone, xam ne leen maa ngi si jàmm, continuer liggéeyam.
D'accord. Jërëjëf. Ndiogu.
Waaw.
Première génnam. Première campagne am. Mooy Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu. Waaye nag sénégalais boo seetloo juum bi mu juum lañ gënoon a fësal ci réseaux sociaux mooy le 17 avril bi mu wax. Njuumte la rek, mais novembre la bëggoon a wax. Noo gisee première génn Bougane daal mu door rek foofu la ca Tamba?
Waaw, xam nga Bougane moom dafa loolu quoi, dafa juum quoi. Man pour man ci wàllu politique sax ni mu li mu def noonu. Way laa dafa xamut li xew.
Dafa juum ci politique mooy lan?
Xam nga aussi tamit boo nekkee peut-être ci prison mën nga xam réalité bi xew ci terrain bi. Mais defe naa ne bu xamoon réalité bi xew ci terrain bi, du génne fee ca Tamba.
Lu tax?
Waaw, parce que génnam bi ci Tamba baaxul ci moom quoi. Maanaam jéemoon a ñëw ba Ndakaaru, fexe woon a mobiliser kii gars yi, waaw, kii ak tamit ñi dañ kumpa ñëw di ko xool.
Waaw, léegi xoolal lii bala ngaa jàll, xoolal lii bala ngaa kii. Alaaji, léegi lii bu dul mbooloo lan la? Wooteel fii ba xam duñ ko am.
Ñi dañ kumpa ñëw di ko xool. Xam nga boobu moo gënoon quoi.
Waaw, mais xoolal léegi lii nag, lii du mbooloo.
Non, kenn doone nii mbooloo, lii moom yomb na.
Ah, léegi loo bëgg?
Lii mbooloo booy wane lii mbooloo moom da ngay arrière.
Léegi Assane, lii du mbooloo.
Bougane dañ ko waroon yóbbu ca ginnaaw. Waaye fi mu toll nii moom da lay wóor ne ki koy filmer da koo naj ci angle bii rek.
Non, moo dina la wane yeneen angle yi.
Moom xale yi xam nañu borom mbooloo la moom.
Teg ko ab bi angle.
Man
Mais Bougane moom gaa yi xam nañ ni borom mbooloo la moom.
ah, am na mbooloo kay.
Xam nga mbooloo
Bougane moom karawaan moom
Lii kay ku ñeme defal, ku mën defal.
mbooloo moom Mbooloo moom nit ki moom bu mu jéem a nax
mbooloo la de.
Ba pare Tamba kan moo demagoon Tamba di campagne?
boppam waaw.
Alaaji, xoolal li beneen a ngi nii.
Kenn te yaakaar naa ne
Waaw.
Te xoolal, yaa ngi xool ba sa fa bët sa bët yam.
Waaw, su ba yëpp.
Ah, lii dafa yomb.
yombul de.
Waaw, xam nga loolu mooy erreur boo xamante ni bii defe naa ni def na ko.
Ah, foofu lañ ko tëjoon.
Parce que mobiliser ca Tamba moom xam nga ni du yomb ci moom. Te xam nga lii nga xamante ni bii moom la def nii. Pour man loolu erreur kii la quoi, erreur la ci wàllu kii. Mais nag xam nga tey dafa am benn affaire boo xamante ni am na ci biir kii. Xam nga waxoon naa la ne la Bart ak Bougane ñoom ñaar ku ci ne dafay du élection yi moo la tax a jóg. Waaw.
Élection yi
Mais maanaam da ngay bëgg a doon njiit. Moo tax Bougane boppam lay paas, Bart boppam lay paas. Maanaam ñaari joueurs yu individuel la, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ay Mbappé. Maanaam ku ci ne sa bopp ngay paas.
da ngay bëgg a dugal.
Waaw. Léegi Bougane dafay jàpp ni moom am na benn jéego muy dugg na kaso, am na benn avantage boo xam ne am na ko. Bart tamit xam na ni loolu nga xamante ni moom la Bougane am nii ci jamono ji, boo deful ndànk mu dox ci kawam. Parce que du élection yi la ñuy wax quoi ñoom, mais positionné nu ñu def ba positionné, maanaam ñoom dañuy xëccoo.
Mais ñoom xëccoowuñ dara nii,
Loolu lañ lay wax ci kaw, mais seen boo xoolee doxali
parce que Bougane a ngi nekk, mais Bougane a ngi nekk leader ba pare nangoo topp ci ginnaaw Bart.
boo topp ci ginnaawam.
Ah, ku dem nekk onzième la ñu onzième lañ wax, onzième ci liste bi.
Waaw. Waaw.
Ku nekk onzième kay mooy xëccoo.
Leader leader.
Waaw, mais bu ma toppee ci sa ginnaaw ba noppi di la fakkatal ci yeneen.
Ci naka?
Ci yeneen ñoom xam nañ bu baax a baax. Parce que kenn rek lañ waroon a jaay, mooy Bart.
Mooy moom la ñuy jaay.
Mais jaayu ko de. Bougane boppam lay jaay de. Jaayu Bart de. Jaayu ko fenn. Boppam lay jaay. Médiam boppam lay jaay. Bougane lay jaay. Niñ war a jaayee seen tête de liste jaayuñu ko.
Ah, Bart parce que dafa waaw. Influenceur Bart yet Bart rek la ñuy jaay.
Bart la ñuy jaay. Ñiy jaay Bart pour man am nañu raison pour jaay Bart. Parce que Bart ci li muy ñëw ci la ñoom Bougane war a jàll buñ bëggee mu jàll.
Ndax mooy tête de liste.
Kon kuy jaay Bart yaa ngi ci logique. Mais Bougane mi jaay boppam
Ah,
fa la problème bi am.
yow est-ce que yaa gis moom mooy jaay boppam rek?
Même Anta boppam la ñaar dong ñoo jaayut kenn, xamuñu nu ñuy def, dañuy wëndeel rek.
Muy ñëw.
Muy Thierno ak Pape Djibril, ñoom dañuy wëndeelu ci coalition bi rek. Ñoom nu ñu mën a def pour dugg assemblée la ñuy di jël. Yaa ngi dégg, même Anta boppam lay jaay.
Kon Pape ak Madja xamul fu ñu jëm.
Ñoo xamut fu ñu jëm. Maanaam dañoo nekk ci coalition boo xamante ni bii ku ci ne ci sa bopp nga ne. Ñetti nit ñoo xamante ni ku ne ci boppam la ne. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñeneen ñaar ñi moom dañ fee nekk, bu tayee ñu ne nii fii fii, bu ne nii ñu ne nii fii. Loolu la. Waaw. Temps yi def nañ ci Bougane ndax sympathie yooyu, mais Bougane boppam lay jaay.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Te def dañ ñoom dañu te ñoom nag bu dee d'accordoon nañ principe bi ba jël Bart def ko tête de liste, seen candidat lañ war a jaay.
Waaw.
Ah, man yum laa du gis.
Comprendre.
Cheikh Yum dama ko dul gis.
Cheikh yi wala Cheikh yi mooy kan?
Moo jiite Pire.
Cheikh Youm.
Cheikh non, mi ngi ci yaakaar naa de. Laay Cheikh fu mu ne?
Ma ne man gisaguma ko si ak korowaan bi.
Ah, laay.
Gisaguma ko de.
Ah, laay moo nekk ne zumal ko Modou yu ma ngi nii.
Man ma ko sama anam.
Ah, mi ngi noonu, mi ngi nii, waaw.
Ah, borom kàbbu xonq bi.
Ah, yu ma ngi noonu laay Assane.
Ah, macha allah. Très bien.
Eh, kii kan la bu ko yor fooy bi kan la? Ah, ant la man kii taxaw laa jàppoon Bougane.
Anta Bougane ne sa koñ bi.
Ah, d'accord. Non, Bart du borom mbax na ma li taxaw ca kaw.
Ah, ok.
Kon Bart fu mu nekk?
Ah, yu ma ngi nii. Ñi moom ñi ngi jaay ndax tiset yu wert lañ daan sol solatuñ.
Ñëpp kenn solatut yooyu.
Ñan?
Comme waa Pire dañ daan sol seeni tiset te gisuguma seen, gisuguma si ay.
Parce que lii coalition la, Assane.
Amoo droit sol sa tisetu bopp.
Non, ay flyers kii bi lañu, tête de liste bi rek la ñu war a yor.
Seen tisetu kii de lañ waroon sol.
Waaw.
Seen kii bi nu ñu tudd?
Sàmm sa kàddu.
Ah waaw.
Moom la ñu war a sol.
Yooyu solo ñu tiset.
Mais wër bu ñu solee ci setu kenn day mel ni
Tiset yee génn gut kon.
Ok, am na solo.